أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen gisee jataay bu màgg, bu tedd, bu sell bii nga xam ne moom la jataay woo fii ci barab bu màgg, bu tedd, bu sell fii muy kër Serigne Omar, xam ngeen ne am na luy waaj a xew. Ana lan mooy waaj a xew? Mooy bis boo xam ne bisub Sëñ Omar la, journée culturelle bu Sëñ Omar bu waa Joskara bi di amal ca Espagne. Ñu fas yéenee toog fii nag, incha Allah rabbi, ci ñii ngeen gis ñu toog, ñu fas yéenee woote, woote yi ñi ci biir réew ak bitim réew. Ñi ngi feggoog Baye Mbacke Samb, incha Allah rabbi, dana wax ci mbooleem daaira bu nekk ci biir Italie ak li ko wër. Su noppee dana leen jox Serigne Cheikh Abdou Diop, dana wax moom Serigne Mahfouz, dana wax ci mbooleem daaira boo xam ne mi ngi nekk ci biir Espagne ak li ko wër. Bu noppee danañ jox Serigne Abdoul Khoudous Diop moom Serigne Cheikh Ngabou, mu wax ci mbooleem, maanaam ci daaira bi nga xam ne moo nekk daaira Cheikhul Khadim bi nekk Espagne, Daaru Salaam bi nga xam ne moo nekk Espagne, mu woote ci turu mboolem membre yi fa nekk ngir bis bi. Bu noppee danañ jox Serigne Aliou Diop nag, mu woote ci turu sëriñ bi ci biir, ci bitim réew ak ci biir ak ci mbooleem gox yi nga xam ne ñoo ne ci bitim, ci biir réew mi. Kenn ku ci nekk na nga ca war a jàppe ak na nga xam ne noonu la ci sëñ bi santaane ñu doxalee ko noonu. Kon dañuy jox kàddu gi Baye Mbacke Samb mu ubbi jotaay bi. Kon Baye Mbacke Samb, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokk yi, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen nuyu te di leen xamal ne yéen waa Italie, bàyyiwuma benn gox nag ci Italie. Liggéey bii nga xam ne bii dañ ko bëgg a def ca Palma de Mallorca muy le 25 octobre, dañ leen ci tàllal loxo te yaakaar ci seen ndimbal, bëgg ci ñépp ku ca mën a teew nga teew ci. Ba ma fay jóge sax am na ñépp ñoo xam ne dagg nañ bee ñoom ba denc, waaye loolu doyut, ndax yéen waa Milan yéen a ngi ci biir, waa Bari yéen a ngi ci biir, Sardegna yéen a ngi ci biir, waa Brescia yéen a ngi ci biir, waa Alessandria yéen a ngi ci biir, waa Genoa yéen a ngi ci biir, rawatina gox ba ma dëkk di Dogliani këru Bara. Yéen ñëpp ñi nga xam ne daal yéen a ngi ci Italie, tàllal nañ leen loxo te bëgg naa ñu ànd ak liggéey bi ak waa Palma de Mallorca, fas yéene faa teew teewin woo xam ne bii ne bu jégg doyo la, boo xam ne bi nan teewoon si wet bu ko raw laa bëgg ñu teewe ko fi. Kon maa ngi leen di ñaanal ci barke maam Cheikh Omar, bis bii ñu def ko ci jàmm, dugg si ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamina, te lépp ànd ak xéewal. Bu loolu jàllee, ma ciy dolli yéen waa Portugal, yéen waa Angleterre, yéen waa France, yéen ñëpp ñu ngi leen ciy tàllal loxo. Kàddu yi ma delloo ko ak sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Baye Mbacke Samb ci woote bu sell bu màgg boobu nga xam ne woote nga ko waa Italie ak maanaam li wër Italie lépp. Kon bu ko defee dañuy jox Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Mahfouz, moom it mu woote ci turu Espagne. Kon bu ko defee Serigne Cheikh Abdou, bisimilah, yi kàddu gaango.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokki Cheikh Omar, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki diaspora bi, ñoo ngi leen di nuyu fii ci Mbacke Ndiobène, kër Cheikh Omar gi, di leen yëgal semaine culture Cheikh Omar Diop bu ñu def ca Palma 25 octobre. Di ci yëgal mboolem koo xam ne da nga yaakaar Cheikh Omar wala ngay ab jullit nekk ci diaspora bi ak foofu man di nekk diggante Amérique ba Las Palmas. Lim gi xëy na dañuy bañ a lim yëpp ndaxte dañuy bañ a fàtte, waaye ñu xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi rek, boo déggee woote bi nga xam ne sa woote nga. Di ci dellu nag, di ci gën a incité ci ñi xam ne dañoo nekk Espagne bu ñu koy defee diggante Palma de Mallorca ak bépp dëkk boo xam ne yaa ngi Palma ak foo ak bépp dëkk boo xam ne yaa ngi Espagne ak noo fa mën a nekkee rek, ñu ngi lay yëgal woote bii, di ci sàkku seeni teewaay ak seeni jëf ak ànd koog organisation bi xam ne ñoo koy organiser Palma, ñu fexe ba bis bi jag. Di seen waa Palma tamit di sàkku seen tamit gan ñi bu ñëwee ngeen génn seeni néeg jox leen néeg yi, te lépp loo xam ne yaakaar na ne war naa mën a jagal bis bi, muy ci alxuraan, muy ci xasaayit, muy sikrulaa, muy ay ci xéewal, Dara dafa doy lépp daal, koo xam ne yaakaar na ak noo ko mën a yaakaar rek ci loo xam ne dana jagal bis bi, ñoo ngi lay woo ca loola. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Kon nag yéen waa Espagne ak li wër Espagne, woote baa ngoog. Kenn ku ci nekk boo déggee kàddu Serigne Cheikh Abdou googu, na nga bàyyi sa yitte, bàyyi lépp loon def ngir wuy ji bis boobu nga xam ne mooy bisu borom mbaa yàlla gi muy Serigne Omar Diop radiyallahu taala anhu. Kon su ko defee dañuy jox Serigne Abdoul Khoudous moom Serigne Cheikh Ngabou mu woote ci turu Daayira Salaam bi nga xam ne ñoo nekk ci foofu ca Palma de Mallorca. Serigne Abdou, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyoo tey ziare bu baax, di ci jiital Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ko ñaanal jëwriñ ñi ñuy sëñ Omar ji, Serigne Malick, ak jëwriñam ji Serigne Khalifa, ak mboolem njaboot Cheikh Omar Diop gi yëpp, ci ndigalal Serigne Ali Touré mi nga xam ne moo jiite daayiratu Salaam Touba Palma, ak jëwriñam ji Serigne Muniru moom Serigne Modou Faty Khary moom Cheikh Massamba, ak Serigne Amdi Moussa Fall moom Serigne Cheikh Thiokke moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo am mbégte di woo mboolem njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñoo nekk ci Espagne gi yëpp, rawatina Palma Mallorca, ci mboolem sellir yi nga xam ne danoo séq ak ñoom liggéey yëpp daayiratu Salaam. Serigne Adi nee na mi ngi leen di fàttali bisub jàmbaar ji nga xamante ni kenn ku ne xam na ko ak waa Palma, muy Serigne Omar, muy journée culturelle boo xamante ni moom lañ fay amal le 25 octobre. Serigne Adi nee na mi ngi ci woo mboolem sellir daayiratu Salaam bi yëpp, fu fi waay manti nekk, jëwriñ ja fa nekk, nee na mu bàyyee ko xel te waajal ko. Waaye nee na mi ngi koy fàttali daayira Maam Jaara bi ci njiital Soxna Jabu. Waaye nee na mi ngi koy fàttali bu baax daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall bi ci njiital Bada Jang ak ñim ko àndal. Waaye waa xidma ci njiital Serigne Bassirou Nguer ak ñim ko àndal ñëpp. Waaye waa culture ci njiital Serigne Khadim Mbay ak ñim àndal culture bi yëpp. Nee na na leen leer ne bis bi ñuy defal Cheikh Omar bisub Sëñ Touba la, Sëñ Touba lañ ko wooteel. Kon nee na kenn ku nekk na nga ca war a taxawee, na nga ci taxaw taxawaay bu mat sëkk. Nee na rawat na nag bureau Daayira Salaam, secrétaire général sëñ Ndonga Ndiaye, vice président sëñ Modou ak mboolem ñu àndal bureau bi ñëpp di liggéey di liggéey sëñ Touba. Waaye nee na porte parole daayira bi muy Alaaji Cheikh Diop, nee na mi ngi koy yëgal saa yu xëyee annonce bii nga xamante ni njaboot Cheikh Omar gi def nañ ko ci wàccaayu journée culture bi, na ko jàllale ci groupe bi sëñ Touba yi nekk ci Palma yëpp. Nee na mi ngi koy yëgal mboolem île bi. Waaye nee na fàttewul waa Ibiza ñi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk sëñ Omar, bokk liggéey bi te sëñ Assane nekk fa ak Baye Dame Lo. Waaye nee na fàttewul waa Monerka, soxna Bousso moom sëñ Assane nekk fa ak Ibra mi nga xamante ni moo jiite ndaw ña fa nekk, mooy ndaw yi Serigne Saliou ya. Nee na ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey. Waaye nee na mi ngi woo fédération daayira sëñ Touba bi nekk ci Espagne gi yëpp te sëñ Mbacke Ndiaye jiite ko, waa ahlu xasida Serigne Mbacke Ndiaye xasida jiite ko ak sëñ Fallou Touré. Nee na mi ngi leen di woo ci bis bi te xamante ni bis bi ñoom seen bis la te ñoom ñoo ko war a taxawul sëñ Omar. Nee na mi ngi ciy woo kon képp koo xamante ni taalibi sëñ Touba nga te nga nekk ci diaspora bi, sëñ Adi nee na mi ngi lay woo ci bis bii njaboot Cheikh Omar Diop gi di defal sëñ Omar ca Palma. Waaye nee na fàttewu Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo yor association bu Sénégal bi te am ci taxawaay bu mat sëkk nag, ndax nee na lépp lim ci tàmbali rek yëg na ko te moom la ko defal, ndax moom moo war a taxawu njaboot sëñ Omar Diop boobu fa nekk ba bis bii ñu am ñu amee ko nëm gën. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo jógee sëñ Adi. Kàddu yi jógee sëñ Ablaye mi nga xam ne mooy jëwriñu fédération bi, nee na mbooleem sas yi ñëpp xam nañ ko. Nee na jaayante yi nga xamante ni waa Palma def nañ ko, nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax, rawat na nag juste Espagne gi nga xam ne fi lañ koy defee, tàmbalee ko ci Lanzarote, Las Palmas, Tenerife, Porto Ventura, Barcelone, Malaga, Alicante, Palma, Ibiza ak Monerka. Nee na nag juste ki nga xamante ni sunu yaay la di si lépp jiite liggéey bi muy soxna Bousso moom sëñ Assane, mi ngi ko ciy soññ di soññ soxna yi mu àndal yëpp. Waaye nee na waa Palma ci njiital Baye Bass moom sëñ Assane ak Baye Mbacke moom Serigne Saliou ak sëñ Habib moom sëñ Basiru nga xam ñoom ñooy kilifay dëkk ba. Nee na liggéey bi yëpp jëlaat na ko tegaat ko seen loxo, ku ngeen ko liggéeyloo rek ànd na koog yéen. Waaye nee na fàttewul seen doom yi nga xam ne ñoom la àndal muy sëñ Bay Diop moom sëñ Cheikh Ngabou ak sëñ Bas moom sëñ Ñaar Assane ak Cheikh Jékki moom Baye Ibrahima ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawaaw liggéey boobu. Waaye ak mboolem magi taalibe ya fa nekk muy Moodu Ablaye ak Xaadim ak njabootu sëñ Omar ga nga xam ni seen maam ya dañoo laxasoon ànd ak sëñ Omar. Nee na ñooñu bis bii ñuy def Palma ñoom dong lañ koy defal. Waaye Cheikh Ablaye nee na mi ngi woo mboolem fédération biir réew bi yëpp ak bitim réew. Nee na bitim réew da ngay tàmbalee Amérique, Canada, Brésil, Argentine, Turquie, Grèce, Espagne, Italie, Portugal, Allemagne. Nee na ak ba ci Suède, ba ci Chine gi nga xamante ni sëñ Cheikh Maguette sëñ Xalifa moo fa ne. Nee na ñoom ñëpp mi ngi leen di fàttali sas wi. Ku yaakaar sëñ Omar ku nekk te nekk ci diaspora bi 100 euros la.
Ñi nga xam ne yoo féete Palma ñëpp te nekk fa, kenn ku nekk 200 euros, 200 euros mooy jaayante bi. Nee na tamit mi ngi sàkku ñaan ci sëriñ bi. Li mu bëgg mooy ñaanal ko njaboot Sëñ Omar gi nekk fii, ñu jël ci 10 ñu ñëw fekk si loolu teewul fa sëñ bi. Nee na ñaan googu bàyyi na ko sëñ bi, ke fi nekk sëñ bee ngi fi te dana ko dégg. Kon loolu mooy woote bi nga xam ne moom lañ defal sëñ Omar ca Palma, mu war a tombeeg le 25 octobre 2025, incha Allah rabbana. Di woo Angleterre ci njiital sëñ Xaadim moom Serigne Saliou, moom waroon naa ñëw ci bokk ci jotaay bi, woo waa Angleterre ak waa Amérique yëpp, waaye daa génnoon. Waaye Portugal tamit sëñ Xalifa moom sëñ Mahfous moom it fàttewuñ ko, sëñ Fallou Diop Amérique, sëñ Matar Samb France, Assane Xidma mi nga xamante ni ci coordonnateur yi la bokk, ba pare jiite waa Lanzarote moog sëñ Cheikh Abdou mi. Nee na mi ngi ko koy wax bu baax a baax, mu ànd koog njabootu sëñ Omar gi ak coordonnateur yëpp, ñu fexe ba coordonné loo xamante ni dana jagal bis bi. Waaye Matar Gueye mi nga xam ne moo nekk Canada ba pare dox suñu diggante ak waa nguur gi, nee na lépp këyit wu ñu di jënd Sénégal jokkoo na ci ak sëñ Matar Gueye, sëñ Matar Gueye dana si jokkoo ñu ci war a jokkool ba liñ ci bëgg ñu am ko. Kon nee na ñu ngi ci woo ñëpp, rawatina Cheikh Assane Gueye mi nga xam ne mooy trésorier général bu daayira bi, ba pare moom it am taxawaay bu mat sëkk ci journée culturelle bi, fexe ba am bëgg ñoo xamante ni dañuy fexe jóge Sénégal gii ñëw fekke si loolu. Nee na ñoom ñëpp mi ngi leen tàllal loxo ñoo jàpp ci ba lii ñu defa sëñ Omar mu jag nu raw nam jege woon mën ko defee Suède, ndax Suède kenn nit a ko fa defoon taxaw ko fa. Espagne gépp nag ñooy taxaw benn bis. Kon nee na mbir mi war naa mën a jag. Kon nee na mi ngi ci soñ waa Espagne gépp, di leen fàttali jaayante yi bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Abdou ci kàddu gu am solo googu nga xam ne woote nga ko ci turu Daayiratu Salaam bi nga xam ne moo nekk Palma. Yaakaar naa ne ku dégg woote boobu sëriñ Abdou di wax ca mboolem jëwriñ yeeg yëpp ak mboolem dëkk yëpp tudd na ko. Kon la ci des rek mooy jéem a takk laxasaay yi te wuy si. Su ko defee dañuy jox kàddu gi sëriñ Aliou moom sëriñ Cheikh Ngabou mu fas yéenee wax ci turu sëriñ bi. Kon bisimilah sëriñ Seydina Aliou.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen siyaar bu baax, di jiital ci siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, ba liggéey bii nga xam ne moom lañ yéenee sumb di ko defee ca Espagne, moom mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa ji, moom lañ jiital ci yëgal bi, te sëriñ bi mu ngi ko koy fàttali. Incha Allah bëgg nañu sàkk moo délégation boo xam ne buñ fa demee danañ ko ko jooxal. Bu loolu jàllee, ñuy siyaare suñu kilifa gu baax gi muy sëriñ Malick mi nga xam ne moo fi toog détaillé sëriñ Omar. Ñuy waxee nag ci kaddu ki nga xam ne moo yor kaddu muy sëriñ Khalifa. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di leen gërëm te di leen soññ ci bis bii nga xam ne bis bu màgg la, ñu koy wootee ca Espagne, muy journée culturelle Cheikh Omar Diop. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññ mboolem taalibe yi, di ci soññ nag jiital ci rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal wayjur te nekk ci penc mi, waaye di ci teg nag mboolem mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ Omar te doon ko liggéeyal te nekk ci biir réew mi, waaye di ci teg nag taalibe boo xam ne bépp taalibe boo xam ne da ngaa yaakaar sëñ Omar te nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Sëriñ bi nee na jox na ndigal képp ku yaakaar sëñ Omar, bis bii nga xam ne dañ koy woote ca Espagne di ko def journée culturelle sëñ Omar, mi ngi ci soññ mboolem taalibe yi, rawatina nag mboolem rakkam yi ak mboolem mag ña nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ Tuubaa, ak mboolem taalibe boo xam ne yaa ngi ne ci biir réew mi ak bitim réew mi. Dégg ngeen ni ñi fi jiitu niñ ko waxee, sëriñ bi nee na kon ndigal rek mu am solo, kon jox na ñëpp ndigal, na ci ñëpp jàpp ñu defal ko ba mu jag. Bu ko defee la cay ñaan ak taxaw moom jekk na ci tama nga ca. Kon mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Omar, barkeb Cheikh Khadim Rasoul, barkeb Cheikh Mamadou Mountakha, bis bi yàlla nañ ci àgg ak jàmm te weesu ko ak jàmm te def ko ak jàmm, ba yéene yi ngeen ci xam ne am ngeen ko ci ngeen defe ko nu kawe ci seen njort ci barkeb Cheikhul Khadim. Sant nag daa mënta weesu sant, waaye sëriñ bi nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Mi ngi ñaan gi nag moom saa su ne mi ngi ci, na ngeen dalal seen xel te gën a dëgëral seen yaakaar te taxal jaayante waat ak sëñ Tuubaa, jaayante waat ak sëñ Omar, yeesalaat suñuy laxasaay, te xam ne bis bii ñu jëm bisub jaayante la. Kon mi ngi wax ndigal, jox na ndigal mboolem ku yaakaar sëñ Omar te nekk ci biir réew mi, muy daayira yi nekk Sénégal gépp, tàmbalee ko ci mboolem Sénégal ba ca biir Espagne ak Italie ak noonu ko gaa yi limee. Bis baa ngi noonu rek, bisub sant la ak ñaan ak fàttaliku jàmbaar. Kon sëriñ bi nee na képp koo xam ne am nga kàttan wala nga man te mën koo teewe, jox na leen ndigal na nga dem teewe ko. Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala ma fi millah alayka wa ala alika ya rasulullah aqis sanaan bismillah. Mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax, di am mbégte bu baax a baax ci jataay bu sell bi ñu nekk di def appelu journée culturelle Cheikh Omar Diop fee ca Touba Espagne. Ñu ciy ànd ak jëwriñ yi nag, kaddu yi fi jaar yépp rafet na, waaye tamit nañu xam ne ab taalibe moom du wàcc, ndax journée culturelle bokk na ci li nga xam ne day feeñal liggéeyub sëriñ bi, ndax def nañ ko Suwet, Def nañ ko Italie, def nañ ko Espagne, def nañ ko fee ca Dakar lu mat ñaari yoon. Waaye bis la boo xam ne day dajale njaboot gi, bis la boo xam ne tamit njaboot gi dañ ciy gën a yëg liggéeyu Sëñ Omar bi. Kon ñoo ngi sàkku képp koo xam ne yaa ngi Sénégal, boo ca mënee dem nang ca dem. Sëriñ bi tamit ma ngi sàkku képp koo xam ne yaa ngi ci daayira yi nga jàpp ci jàppale nit ñi ci liggéey bi, ndax kat bis la boo xam ne defuñu ci lenn lu dul wane liggéeyu Sëriñ Omar bi. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom nangu liggéey bi te defal leen ci tawfeex ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, kon da ngeen kàddu yooyu, muy kàddu yi fi jaar, muy kàddu yu mat sëkk. Borom bis boobu ñuy fàttaliku dafa bokk ci ñi borom xam-xam di wax ne min arrijaali alladina tatatayyab bi dikrahum alqulub wa tumxa bi iqtidaami al uyub. Waaye bokk ci gaa yi nga xam ne kaanu ida laylu arqa chitra xalakin qaamu shirian li axyaai dujanat baaxu fudulan bi dikrillahi xaaliqihim fa namu fi layli baaxu bil munajat. Bokk ci gaa yi nga xam ne ñoom la Cheikh Ahmad Bamba waxoon na ko: Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, man gërëm naa la. Bokk ci gaa ñi nga xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ci moom mooy: Omar, dénk naa la jaamu Yàlla, Omar, dénk naa la alquran ak sunna. Moom it mu daan fëgg ab dënnam, daan wax ne suñ borom xëywul wenn wàllu yu gontoom ma. Kon kookee nag bisam, képp ku ca teew, képp ku ca dem, képp ku ca ñëw wala nga yéene caa dem, la nga cay jëlee rek mooy rafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina al mulhimi al xayri ma il jahri wal alami. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.